Coowal suuf amatina fii ci Tiwaawan, ci quartier bii ñuy woowee Kër Ndioba, Parba, Kër Malamine, di ay village yu ñu rattaché ci Tiwaawan, wante booba ba tey gisuñu benn yoon seen bopp ci biirub Tiwaawan. Ci seeni kàddu ñuy xamle ni ñi lee di municipalité bu Tiwaawan dafa bëgg daal di jël seen tool yi nga xam ni ñoom ca la ñuy liggéey, daal di koy def lotissement, daal di lotissé tool yooyu, te ñoom askan wa fa dëkke pareegunu benn yoon pour joxe seeni tool, ndax tool yooyu ca la ñuy liggéey te pareeguñu ca.
Yéen waa Dabakh TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen remercier seen déplacement. Li ñu fi tax a toog muy suñu mouvement bi lëkkale village rattaché yi, muy Kër Ndiob, Parba, Kër Massamba, Kër Malamine, Kër Magay Ndaw Mbaw, Kër Magay Mbay, ànd ceeg waa FRAPP France Dégage. Moo di que fa am lotissement boo xam ni depuis 2010 la ko maire bu Tivaouane initié woon. Ci depuis lors ñu ci xeex ak ñoom, parce que lotissement ba la ñu waxoon moo di ko dañuy viabiliser, dugal ndox, dugal courant, et que c'était un lotissement de 1800 parcelles. Depuis lors ñu ciy xeex bañ créé fi commission d'évaluation des impenses. Nit ñi ni borom tool yi dañ leen fay seen impasse ñëpp, mais depuis lors fay ñu borom tool yi impasse, lotissé wuñu. Ba tey jii équipe bi fi nekk nga xam ni seen mandat jeex na, ñu bëgg a ñëw bëgg a saax-saaxee tool yi, ni maintenant borom tool yi la ñuy waxal pour borom tool bu ñu ci wax ak yow nga d'accord ñu lotissé. Bu ñu lotissé nga am 40 50%, maire yi am 50%. Ñu ne leen loolu du ci dal, parce que borom tool yi moomuñu seen i tool, tool yi toolu famille la. Donc la ngeen waxoon ci lotissement bi avec l'arrêté du gouverneur date de 2010, et puis arrêté boobu waxoon ne aussi lotissement bi bu ñu ko valider, 2 ans après bu ñu ko réalisé, ça devient caduc. Donc lotissement boobu mënatuñu wéy ci loolu, d'autant plus que superficie bi wàññeeku na lu bari, parce que 40% superficie ba nit ñi dëkk nañ ko, parce que tool yi, kër yi yokk nañu. Kon lotissement bu ñu koy jëlaat, dañ ci war a woote waat waxtaan, maire yi délibéré waat ci, population yi mu concerne ñu waxtaanaat ci, xool nuñ koy réaliser. Mais du ñu xëy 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 un bon jour benn équipe bu ndaw ci mairie bi, on ne comprend pas, parce que même le président de la commission domaniale nee na il n'est pas au courant, ñu xëy di négocier ak borom tool yi, naa borom bi ñu d'accord ak borom tool yi dañuy lotissé. Kon loolu nekkatul lotissement, parce que ñoom déjà nee nañ état moo doon financé lotissement bi, état mënatu ko, maire yi amuñu doole pour lotisser, dañuy wut promoteur. Li ñu waxoon, dañuy wut promoteur, promoteur bi fay impense yi, parce que impense yi ça tourne autour de 600 millions. Ñu ni léegi bu ñu ko defee, borom tool bi du am ci parcelles yi, donc léegi dañ négocier directement ak borom tool yi. Kon li ñu yoo def nii nekkatul lotissement. Ñoom fi ne nii dañuy baana baana, te maire yi rôle am du baana baana. Maire yi li ko war mooy lotisser, jox population yi ñu dëkk. Donc loolu lañ ni ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Kon lotissement bi nañ ko teg ci suuf, ñu xoolaat nuñ koy réaliser ba population yi gis seen bopp, li ci war ci infrastructure ñu def ko, parce que village yi mu concerné yëpp amul benn infrastructure bu fa am depuis 2010, depuis bi ñu leen dugalee ci commune bi. Nga jël Tamba, Kër Magay, Kër Ma Lamine, ñooñu nga xam ne depuis 1904 ñu ngi ci commune bi, te ba léegi amul dara lu ñu fa réaliser. Donc loolu argi loolu lañ taxaw ni du am. Nañu toog wax ak population yi, population yi wax leen lu ñu bëgg, ñu wóoyale ko, mais du ñoom ñooy jóg di imposer population bi. Donc loolu laa amoon ci kàddu yu ndaw di ko wax. Wasalaam.
Bañuñu ku lotiser, mais li ñuy bañ mooy ku def te yëgalunu, parce que il n'en est pas question que ay quelques personnes jóge fële di dagg suñuy suuf di ko jaay. Te ku xam baykat xam ne ñun ay baykat lan, bay suñu suuf mooy suñu teraanga. Te jamono bi dafa toll foo xam ne nii koy jël suufam war ngaa mën a taxaw ak moom, waxtaan ak moom. Ñun rejeté wuñu lotissement bi, dañ ni nan toog ñu waxtaan ci ay négociations yu sérieux, def lotissement bu sérieux, borom tool yi nga xam ne ñooy lay impacté ñu gis ci seen bopp. Mais mënu Mënuñu wo sax may waa mairie ñu ñëw fii di dagg suñuy tool noonu noonu di dem, parce que ñun bu ñu xoolee ba xool bokk gën bokk ci municipalité Tivaouane daf ñu jëriñul dara. Il faut qu'on le dise, parce que ñun mairie bu Tivaouane mënaluñu lu dul suñu suuf bi mu koy xool à chaque fois ma nga ñuy dagg, ñuy dàqanteeg ñoom di yéeg a wàcc. Danoo sonn ci loolu. Duñu indil ndox, defaluñu ñu làmp yu doy, waxuñu suñu santé population, waxuñu ci éducation. Ñoom daal foncier rek mooy seen problème, dagg suuf jaay, dagg suuf jaay. Maintenant nag ñuy interpeller autorités yi nga xam ne ñi ñoom ñoo ñu yilif, boole ñu yilif, ñoo yilif mairie bi, ñoo yilif population bi, ñu wax ak la municipalité de Tivaouane ñu arrêté seen affaire yi ñuy def, parce que ça ne peut pas continuer. Te it ëllëgee lu ci amit, autorités yi yéen a ngi seetaan, wax leen ci wax bala muy teel, parce que mënuñoo nangu suñuy morom ñoo xam ñoo nekkandoon fii di jàngandoo ñoom ñu ñëw di nangu suñuy suufu maam di dagg di jaay di bazarder. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñi ci war a wax nañ ci wax, que affaire bi ñu teg ko ci suuf, liñ ci war a wax dox ko ci, négocier ko ci, ku nekk gis ci boppam, population bi gis ci seen bopp. Ñun loolu la ñuy laaj. Mais tey dootuñu nangu nag ñiy ñëw ci suñu ginnaaw di dagg ay benn benn terrain. Loolu yëpp dañ koy arrêté, dañ toog ñu waxtaan, buñ ko mënulee ñu xool nu ñuy def autorisation autorités yi nga xam ñoo ne ci kaw, ñoom ñu xool mbir mi nu koy lijjantee. Waaw, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi sant waa Dabakh TV yi fi teew pour ñëw fii recueillir ay information par rapport ak le rebondissement lotissement bi nga xam ni moom moo xew ci période yi ñu toll. Ndax ki ma précédé léegi wax na ko, ça a débuté depuis 2009 10 2010, wax nañ ci, waxaat ci. Bon, finalement aboutirul. Bon, cette fois-ci, pas plus tard qu'un mois de cela, bon, ñu rebondi après ñu yëngalaat ko, mu rebondiraat. Bon, li ma ci déplorer, li ñu ci déplorer ñu ñëpp mooy que ni recensement moo boo mën di gis rek ak bu mën di xew dafay am consensus. Donc consensus boobu noonu comme amagul pour le moment, nañu taire les divergences, nañu arrêté lépp, teg ko ci suuf, parce que quoi qu'on dise, population ñi ñu nekk fii nga xam ne la commission représentée par la population def nañu ay informé nañu ni wax nañu leen les exploitants, ñoom nee nañu quasi totalité bi, la majeure partie ñi ci ëpp, pour ne pas dire tout le monde, nee nañu tey pour le moment taluñu ko, nañ teg lépp ci suuf. Donc nag li xew mooy nañu arrêté les lotissements. Léegi information bi ñun jàllale nañ ko, mais ñoom nee nañu arrêté lotissement yi. Boo demee ci quartier boo mën di gis ñi tous les villages précités, muy Kër Ndiobo, muy Parba, muy Kër Malamine ba Kër Magueye, délégué quartier boo ci wax dañuy yëgul, waxuñu ko lu leer, amul information bi, alors que ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi dem ci terrain bi. Loolu la ñuy déplorer. Donc nag commission bi ñoo décidé ni qu'il arrête, ndax population bi amaguñ la bonne information. Pour le moment sax, le moment n'est pas opportun, parce que dañu ci période confinement, ñu ngi wax ay coronavirus et maladie et tout ça. Les gens actuellement, ils attendent les vivres yu ñu leen jàppale. Loolu la ñu war a mooy ordre du jour, loolu mooy urgence yi, mais pas ñëw fii naan dañuy lotisser par A, par B wala par ci par là. Non, loolu moom pour dire la vérité, ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Lu ñu bëgg mooy ñu faire taire tout, arrêter tout pour le moment. D'accord ñu ci, parce que d'accord ñu ci. Bon, bu ñu arrêté ba pare nag, ñu toog emprunter une nouvelle voie, wax gën a waxtaan nit ñi, joxe la bonne information, li nit ñi mën ñu jàpp leen ci, fekk leen ci, parce que seen tool yi, les exploitants, loolu la ñu dese, loolu la ñu am, amuñu leneen, parce que duñu ay fonctionnaire, duñu dara. Dëkk boo ci dem, kenn fa nekk fonctionnaire, bu bëree bëri ñaar. Donc nag ñooñu mënuñu seen bopp. Ah, ñi doon tukki, jamono commencé di metti, léegi nag seen tool yi moo leen dese. Donc du ñu ñëw di ko miraas comme ça wala ñu ñëw di ko wanteer. Te li xew ba xew mooy tool boo ci dugg wala sur patrimoine boo ci dugg, famille ba ña ko bokk pratiquement boo leen doon sédd sax du mat. Donc nag loolu boo ñëwee tey ni damay ñëw séddoo ko ak ñoom, non, du sotti. Donc pour li leer mooy que ni ce qui est clair et net mooy que ni ñoom nañu arrêté lépp, toog, ñun loolu lañ leen di wax. Donc nag ah, pour que loolu am nag, taxawaay la laaj. Ñu nag dañu taxaw nañu. Donc on va passer la bonne information, di ko war a yëg nañ ko yëg, autorité xam ni li ñu nekk nii ànduñu si nit ñi, ànduñu si tey, ànduñu si dëkk, parce que dëkk boo dem, boo defee sondage bi, da ngay ne ñi am ay nekk ay exploitant, nekk ay propriétaire terrain, non, ànduñu si. Donc nag comme ànduñu si, non, nañu taxaw, nañu taxaw, ndax ñoom ñu fi nekk groupe boobu ñuy wax, nit ñi ñoo leen fal, ñoo leen fa teg. Donc besoin yi nit ñi la ñu war a topp, jaamu ko. Man loolu laa xam ci politique. Donc nag wala kuy defar, donc nag booy defar te convoqué woon ki ngay àndal di defar, def ko ginnaawam, ça veut dire que donc tu es contre ak moom. Donc nag loolu nag jaaduwul. Donc nag man li ñuy wax ñun ñëpp waa membre commission bi mooy ne nañ arrêté pour le moment, xamante ne si nit ñi toog yëg nañu, ñu taxaw. Bu ñu fekkee dañoo bëgg lañ bëgg la nit ñi bëgg, ñoom les propriétaires, ndax ñoom ci boppam ñoom ñooy les principaux responsables, ñu fekk si leen ci li ñu bëgg, waxtaan ak ñoom, bu jubee am jiw, bu jubul am nag ñu arrêté.
Naqar loole ñu àndal ci suuf si nga xam ni moom la municipalité Tivaouane bëgg a lotissé te ànduñu ci. Loolu sabab na Ñii di waa FRAPP France Dégage teewoon ngir jàppale leen, ñoom it di ko ñaawlu loolu, ànd ak ñoom ci xeex bi.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk yi auditeur yu Dabakh FM ak téléspectateur yu Dabakh TV. Tey nag dañu ñëwoon fii seet si suñuy mbokk, seet si ñoo xam ni Tivaouane la ñu dëkk, ñu nekk ci ay quartiers yi nga xam ni mooy Kër Ndiobo, nekk ci yeneen i quartiers yi ko wër. Ñun nag tey man mi di wax ak yéen di Aline Badara Mboup, doon coordonnateur Aar Lu Ñu Bokk, bokk FRAPP France Dégage, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Gaye, doon coordonnateur FRAPP France Dégage fii au niveau de Tivaouane, ak Mansour Mané bi nga xam ne mooy le secrétaire administratif. Bi ñu fi ñëwee nag, li ñu population yi wax, defe naa ni mooy municipalité Tivaouane dañu bëgg a ñëw fekk leen, jaay leen doole, dagg seeni tool ba pare ni leen raxasu leen, dem leen. Loolu nag ñu koy def ci période boo xam ni population yi tey soxla woon nañu ku leen jàppale ci wàllum dund, soxla woon nañu ku leen jàppale ci wàllum li nga xam ne moom mooy les infrastructures sociaux de base. Mais dañoo gis ni suñu municipalité bi taluñu loolu, dañuy torox topp li nga xam ne mooy mbas mi pour bëgg a def li ñuy def. Li am solo nag mooy dañu fi fekk des populations responsables, fekk fi une population boo xam ni dafa nekk une masse critique, ñoo xam ni ils ont leurs documents, des arrêtés signés par le préfet et le gouverneur, waxoon ni lépp luñ fiy def dañuy concerté wu ak ñoom, ànd si ak ñoom. Municipalité Tivaouane nag mënuñu d'accord que ñuy continuer dans l'irresponsabilité, yónni fi ay nit ñoo xam ni non identifiés même par la commission domaniale, ñu ñëw fi bëgg dagg ay teeru jàmbur, bëgg ko séddoo, paccoo ko, def ko séddoo bukki. Moo tax ñun ñu ni dinañ nekk ci côté population yooyu, lépp loo xam ne nii ci wàllum droit la ak wàllum yoon dinañ ci ànd ak ñoom. Di wax le maire Diagne Sy Mbengue que sa responsabilité est engagée, wax ji na ko jël mu régler ko au plus vite, sinon ñun dinañu dem au niveau des juridictions nationales pour que lépp leer ba nga xam ni les populations ne seront pas lésées et le droit bi nga xam ni c'est un droit qui a été consolidé par le référendum en 2017, que lépp luy suuf population yi ñoo ko moom, population yooyu mën a dellu ci seen suuf, mën a am seen suuf, mën a am dëkkuwaay, mën a am aussi fi nga xam ni fa la ñuy bayee.
Ginnaaw seen kàddu yooyu nag, dinañ leen ko toppal ci waa mairie bu Tivaouane, toppal leen ko itam ak chef de quartier ba nga xam ni ma ngay bawoo ca dëkk ba, ak képp koo xam ni dossier bi mi ngi ci say loxo te itam intéressé na la.